Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Mooy boppu saar wu ñu tuddee suuratu Sajada. Suuratu Sajada saar wu bari ngëneel la. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mosta dañ di fonk alquran ci léppam, waaye dafa amoon saar yum gënoon a fonk ci alquran. Saar yooya mu gënoon a fonk, suuratu Sajada ci la bokk. Ba tax na mosta nelaw benn bis, mooy musul tëdd mukk benn bis lu dul ba jàng na suuratu Sajada ci bis booba. Kon dipp Yàlla wàccee suuratu Sajada ci moom ba nim xëy sàngoo suuf, musul koo tëbal benn bis lu dul ba jàng na ko. Kon suuratu Sajada foor na. Fonk saar wee tax maanaam fajaru ajjuma moom la daan jullee ñaari rakkaay fajar. Suñ ne ñu ngi ci fajaru ajjuma ji, da daan jàng Fatiha ca rakkaa bu njëkk ba ak suratu Sajada, Fatiha ca rakkaa am ñaareel ba ak suratul Ghashiya, muy hal ataaka xadiisul Ghashiya. Ñaari saar yi la daan yonantu bi daan jàng ci fajar ak ajjuma. Moo tax tey boo demee ci mazhabu Shafii, ñoom dafay yoonal ci ngiram mi ñiy jullee ñaari rakkaay fajar ci ñaari saar yooyu, mooy suratu Sajada ak suratul Ghashiya. Waaye imaamu Malik bi mu ñëwee fekkul waa Madinatu Munawwara di jëfandikoo loola, te moom jëfandikoo waa Madinatu Munawwara lay jiital ci lépp ñaareel. Moo tax moom dafa recommandé ci ngiram mi ne nañuy jàng ñaari rakkaay fajar Fatiha rek moom lañ ciy jàng. Boo demee ci ku mel ni imaamu Ghazali ci Ihya Ulumuddin, moom dafay wax ne ku Yàlla dimbale sa ñaari rakkaay fajar nga ciy jàng ñaari allam allam yi, Yàlla dana la musal ci pexeem noon, dana la musal ci gàcce ak àdduna ak jafe-jafeem yi. Xiinu gàcce mën naa xiin ci sa kaw waaye du taw. Mooy Fatiha alam nasra, Fatiha alam tara. Mu ne ku koy jullee ñaari rakkaay fajar yi, Yàlla dana la musal ci lu bari. Kooku tamit Ghazali moo ko indi ci Ihya Ulumuddin. Boo demee ci Xaadimu Rasul indi na ko ci Masalikul Jinaan, jëlee ko ci imaamu Ghazali yi. Su ko defee kon moom suratu Sajada bokk na ci munjiyaat yi, mooy yi nga xam ne day musal ki koy jàng. Munjiyaat yi sab'a la, juróom-ñaari saar la ñuy tuddee munjiyaat yi ci alquran. Juróom-ñaar yooya Sajada ci la bokk, juróom-ñaar yooya Yaasin ci la bokk, juróom-ñaar yooya Mulki ci la bokk, waaye tamit juróom-ñaar yooya boo ko toppee noonu lay yóbboo ba juróom-ñaari saar yooya jeex, ñu koy tuddee munjiyaatu sab'a. Waaye moom suratu Sajada bokk na ci 10 saar yi nga xam ne yonentu bi musul xëy benn bis ba tëdd te fekk jàngut ko. Loola 10 saar la. 10 saar yooya Yaasin ci la bokk, Sajada ci la bokk, ba tey maanaam Muzammil ci la bokk, Waaqia ci la bokk, suratul Layli ci la bokk, Ixlaas ci la bokk, waaye tamit Muawwizatayni ci la bokk, muy maanaam Falaqi ak Naafi. Boo koy lim daal ak suratul Buruuj yu mel noonu, 10 saar lay doon yoo xam ne yonentu bi musul xëy benn bis tëdd ci lalam te fekk bay tëdd ci lalam du dul ba jàng na leen. Mu bokk tamit wax naa ko ci juróom-ñaari saar yi ñuy tuddee munjiyaat yi, suratu Duxaan la, Yaasin, Waaqia, waaye tamit ak maanaam Mulkeeg Buruuj ak yu mel noonu ak Ghashiya. Juróom-ñaar yi la ñuy tuddee munjiyaatu sab'a. Su ko defee tamit wax nañ ne boo demee ci jalaal bu ne am na waajoo xam ne ku bëri woon i bàkkaar la, waaye Yàlla baaxee woon na ko, dafa daan bëri lum doon jàng saar wii di suratu Sajada. Ëllëg ci kanam yowmal qiyaam ci waxin suñu borom bëgg koo àttee jëf ju bon ja, ñu ne su boobaa suratu Sajada mooy mujj sol robbu avocat taxaw ci kanam suñu borom layool ka ne ko kii dafa bëri lu ma daan jàng, damaa bëgg daal nga dimbali ma ma ràmm ko. Yàlla baaxe ko mu ràmm ko. Kon kuy bëri looy jàng saar wii, bu ëllëgee Yàlla dina la terelee saar wii tamit maanaam ràmm la. Kon saar la wow daal bëri la ngëneel lool, li ci nekk ci ngëneel maanaam buñ ci doon wax dana gën a yaatu te gën a bëri.
Saar wi nag boo ko seetee alquran dafa nekk ci dayoo toftale. Xam nga ne aayaat yiñ daanee démb, inna laa indahu ilmu saa, moom tamit maanaam muy wax biram bis penc ne moom mooy ki ko xam. Loolu dafa niroog boo jàngee ci aaya ji yaxruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma ta'uduna. Xamsiina alfa sana am na, mais fii ci saar wi alfa sanatin rek moo fi nekk. Waaye tamit boo seetee wax na ne wa yunazzilul xaysa, ku dudd taw sa xel daj ndox muy sotteeku ci suusu dëgër. Moo tax mu ne alam yaraw annaa nasuuqul maa ilal ardil jurusi, kon foofa taw la. Kon loolu méngoo na. Fi tamit ba muy tudd foofa wax na tamit ne wa ya'lamu maa fil arxaami, waaye ci saar wi tamit mu ne alladi ahsana kulla shay'in xalqahu. Kon loolu tamit niroo na. Ba muy wax tamit ne wa maa tadri nafsun maada taksibu gadan, kooku tamit dafay méngoo yudabbirul amra min as-samaai ilal ard, muy programme bi nga xam ne moom la yàllay doxal. Waaye tamit fi mu waxee ne wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut, kooku niroo ne a ida dalalna fil ardi a inna la fi xalqin jadid. Kooku kon loolu niroo googu mu niroo moo tax maanaam alquran dafa nekk ci dayoo toftale, moo waral maanaam saar wi ba mu jeexee muy Luqmaan rek sajada maanaam tegu ci ngir méngoo googu nga xam ne méngoo nañ ko ci daaye ci daanee waayu sa aayaat yooyu ma wax, ak tamit ci ubbeeku waayu aayaat yi nga xam ne tamit mooy ubbi saar wi. Saar wi nag boo ko doon seet dañuy wax ne 20 aaya la ak juróom-ñeent. Ñenn ñe ne déedéet, saar wi ci boppam daal mat na lu ñuy tuddee 30 aaya, waaye lu ci mun di am lépp Màkka la wàcc ba mu mujj ñetti aaya ci saar wi. Afa man kaana mu'minan ka man kaana fasiqan, ba ci ñetti aaya yooye moom Madina la wàcc. Saar wi boo koy seet baat yi dana la jox maanaam 380 baat, mooy maanaam kalimaat yi nekk ci saar bi 380, muy 380, loolu la nekk ci ay baat. Boo doon seet nag xuruuf yi nekk ci biir saar wi dana la jox 1000 xaraf ak 518, 1518 ci ay xuruuf la moom saar wi, loolu la méng. Su ko defee kon man ngeen a ubbi seen téere yi, teg seen baaraam, ñu tàmbalee ci boppu saar wu di suratu Sajada, ngëneel yu rëy yooyu nga xam ne làmboo na ko. Moo tax mu ne bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alif laam miim, Yàlla xam lim namm ci alif laam miim, waxoon nañ cee ca paase woon. Tanzilul kitaab, wàcce téere bii mubtada la, laa rayba déet benn sikk fii di ci nekk, muy xabar ju njëkk. Min rabbil alamina, mi ngi bàyyeekoo ci borom mbindeef yi de, muy xabaru ñaareel. Benn mubtada bu am ñaari xabar la. Mu ne nag maanaam am bahil yaquluna, ñoom ñi ngi wax ne iftaraahu, duut na alquran ji, ku ko keree duut ko ñu ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne déedéet, bal li fi nekk huwa moom alquran alxaq mooy dëggu ju sax, min rabbika bu bàyyee ko ci sa borom, mu wàccee ko ci yow li tunzira ngir na nga waar, mooy na nga waare ci alquran xawma nit ñoo xam ne maa aataahum musul leen a dikkal min nasirin ci jenn aji waare. Al ummi yi na lañ, ummi yi na lañ, min qablika lu la jiitu woon, yaay ki leen njëkk a waar, laallahum mbattale ñoom yahtadun ñu mën a gindee ko ci sag waare de. Kon Yàlla ngoog di saxal alquran ne wàcceeg Yàlla la, sikk amut ci ne ci Yàlla la baxee ko, sikk amut ci ne tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mënul koo créer, mais waxi Yàlla la. Su fekkoon ne waxi mbindéef la, la wajadu fihi ixtilaafan kathir, kon day bëri ay wuutee ci biir, waaye wuutee amut ci, tanaqut amut ci, ndax nit ak manquéem lu mu def mu fenca. Waaye nag alquran mu mat nii dafay tekki ne dafa bàyyeekoo ci buur bu mat boobu di rabbul izzati wal jabarut. Wax gin wax ña sax alquran waxi yonantu bi la, ñoom dañ cee yey seen bopp te yëguñu ko. Yonantu bi mbindéef la, su manee wax lu tolloog 100 saar ak 14 wala 100 saar 13, xanaa yéen ñii di ay arab comme moom, bokk ak ñoom, bokk ak moom benn xabilatu muy Quraysh yu, yéen tamit ngeen ni moom, xanaa kon lu ngeen lekk lekk ndigg war a mën a indi 10 saar. Yàlla ne kon indi leen 10 saar comme wax yonantu bi la.
Mu ne leen faatu bi ashri suwarin mislihi muftarayaat, mënuñoo indi dara. Mu jigi mu ne kon indi leen benn saar, faatu bi suuratin min mislihi, du yéen rek mais wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin, mënuñoo indi dara. Mu ne kon waxatuma saar, sa saar nag mooy lu am commencement, am mu làmboo maanaa. La ca gën a gudd mooy suratul Baqara, la ca gën a gàtt mooy suratul Kawsar, di ñetti aaya. Mu ne kon indi leen ma lu mel ni, mënuñu ko. Mu ne kon indi leen ma wax ju mel ni alquran ci uslub rek, fal yatu bi hadisin mislihi, mënuñ ko indi. Mu ne kon nag ko ñëw leen ngeen jébbalu te nangu ne wax yàlla la. Qul in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al quran la yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahiran. Su ko defee kon bu doon waxe yonentu bi rek ñu mën koo toppandoor, waaye li mu nekk waxi yàlla tax lu nit fasaa fasaa boo koy jéem a toppandoor fasaaxa bi. Moo daloon Musaylimatul Kazaab bi alquran wàccee dëkk leen ci 10 saar, mu jigi mu dëkk leen ci benn saar, mu ne man de danaa jéem, waaye nag jéem guy waral tële, ñàkk a def defe kumpa moo ko gën. Mu commencé ne alquran waxoon ne wan naasiaati garqan, kon danaa ko toppandoor. Commencé ne wa zaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Xam nga loolu du waxi dara. Li muy tekki mu ne maa ngi gëñ ne mbay mi nii bay seen tool yi bay la, li ñuy góob seen góob yi seen tool yi góob la, bojj gi ñuy bojj seen dugub yi bojj la. Xam nga loolu du waxi dara. Moo tax ulamaaw balaaxa ñi ngi koy ñaawal ne rakikatun fi lafziha wal maana qawluhu wa taaxinaati taxna. Wax ju nëx, ñàkk bopp, ñàkk genn, amul fulla, amul ren, amul bànqaas, amul tontóor, amul meññent, mooy waxi kii di jéem a toppandoor alquran. Su ko defee kon li ko kenn mënta toppandoor kon mooy tekki ne war ngeen a jébbalu ne duhut waxi mbindeef, mais waxi ki bind mbindeef yi la. Loolu kon loolu rek lañ mën a déggee ci wax ji, mooy muy xulaasatu bi. Moo tax mu ne ko tansilul kitaabi, lii de mooy wàcceeg téere bi. Tansilul kitaabi, wàcceeg téere bi di alquran, laa rayba déet benn sikk fii di ci nekk, ne min rabbil alamin, mi ngi baxee ko ci borom mbindeef yi. Am wala bàyyil yaqulu, ñoom dañuy wax ne iftaraahu duut na ko. Déedéet, bal li fi nekk huwa moom alquran alxaqu mooy dëgg ju sax min rabbika mu bàyyi ko sa borom. Li tunsira ngir na nga waare ci alquran xawma nit maa aataahu mosu leen a dikkal min nasirin ci jenn aji waaraate min qablika lu la jiitu woon, laallahum mbastale ñoom yahtaduna ñu mën a gindeeku de. Aaya ji tegu ci wala aayaat yi yàlla mi ngi ciy xamale bind gim bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf 6 fan. Buur bu toll ni yàlla ci kartan, toll ni yàlla ci xereñ, toll ni yàlla ci xam-xam, asamaan mu xeebu mii ak suuf su xeebu si ak li ci nekk ci mbindeef bu koy bind muy diire 6 fan, dafa ñoo bëgg a jàngal teytu. Da ngay def nànk loo man, doo jékki rek li nga man lépp nga wane ko. Ku def li nga man lépp, li nga mënoon rëcc la. Waaye nag mu commencé diggante dimanche ba ci altine mu bind suuf si ak li mu ëmb ci garab yeeg montagne yeeg yépp dugg. Su ko defee lu mel ni talaata ak àllarba mu bind asamaan si ak lépp loo xam ne ëmb na ko. Lu mel ni alxames bi ne mu bind géej gi. Kon buur bu toll ni yàlla 6 fan yi lépp mu bind ci lii dafa ñu jàngal nànku ne loo man defal par nànk. Bu la yàlla mayee tey nga am alal, am doole mën a jënd terrain tay tay, man koo tabax tay tay, man koo sanc tay tay, bul ko doxalee noona. Jëndal terrain bi toog lu yàgg ba gaa yi fàtte ko nga móol bàyyi ko mu tawte ay fan, nga rëdd fondation ba, gaa yi commencé ne ah du yegg de, day jaay rëy kii rek du yegg de, lii mu rëdd fu mu koy matalee. Nga commencé waat yëkkati def élévation bi, bu yàggee ba mu yàgg mu tawte nga bàyyi terrasse ko, demaat ba ci kanam nga raax def par nànk ba lépp mat. Su ko defee kon loolu la yonent bi di wax ne attaani min allah wal ajlatu min ashaytaan. Ku def nànk yaa ngi ànd ak yàlla, kuy parax parax yi yàkkamti yaa ngi ànd ak saytaan yi. Ku ànd ak saytaan nag doo am doole. Moo tax kon yàlla ni mu doxalee bindee ko àdduna bi ci sànce bu rëy bi ak moom ni mu amee kartan, mi ngi ñuy jàngal bu ñu amee sànce ni ñu koy war a doxalee. Kon ku xool sa bët ci yàlla rek ci ni muy doxalee, tabaarakallaahu doo juum. Gannaaw sigi bi mu bindee loola moom tamit moom yàlla ba di doxal àdduna ak li ci ëmb ba loola lépp jeex nag, ñi leem suuf seeg leem asamaan si, su ko defee na mu commencé régler mbiram àllaaxira.
Foofa nag da nga gis bis tiis, mbir ma tiis ci ay nit ñoo xamee àllaaxira bis ba dana yàggee ni ñoom junney at. Am ci ñoo xam ne dana yàggee ni ñoom 5000 at, 50,000 at. Am ci ñoo xam ne dana yàggee ni ñoom benn fan, ñii benn weer, ñii nangam ak nangam. Ñenn ñi ñoom day yombee ni ñoom comme julleeg farata, noonu la ko yonent bi waxee. Tusubaar jot nga julli sëlmal rek, noonu lay gaawee ni yow. Am na ñoo xam ne nag duñu yëg sax far ne bis penc am na. Dañuy toog ba dugg seen logement ci aljana di laaj ne waaw, kañ la woon bis penc? Ñu ne kañ la, ñun luñ ci xam, yëguñ ko. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne allahu Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf wa ma baynahuma ak lépp lu nekk seen diggante fii sittati ayaamin ci juróom-ñaari juróom-benni fan. Foofa sax fan amu fa, ndax booba jant ak weer mi jàngale fan taxutoon mu nekk fa, waaye ci nattale rek la. Su mastawaa topp not na alal arsi ca arasam ga. Maa lakum ñeexlul leen min doonihi ku dul Yàlla min waliyin ci kenn ku leen di dimbale, mi ngi dafa dolleeku. Wala safintu ca kenn ku leen ni rammu, ku leen ni fegal mbugam Yàlla, mbugalam Yàlla ma. Kon nag afalaa tazakkaruun, taa ngeen waaru ba mën a gëm. Moom Yàlla moom yu dabbiru mooy setantal al amra mbiram yi. Mina samaa mu bàyyi ko ci asamaan ilal ardi jëm ci suuf, lu suy dox bi àdduna soso ba bu muy tukki Yàllaa koy doxal. Su ma yaxruju topp dana mujj, soo bëggee sa firi rafet da ngay wax ne su ma yaxruju topp dana mujj ilay jëm ca moom bu fi yawmin ci bis kaana boo xam ne nekk na miqdaaruhu kemam ba alfa sanati junney at mimma ta'uduna ci li ngeen di lim. Kon dafa bëgg a wax ne bis asamaan ak suuf Yàllaa ko bind ak li ci nekk lépp juróom-ñaari juróom-benni fan. Waaye ki nattale rek fan amagutoon, ndax lii xamle fan mooy jant ak weer week ni ñuy dox. Comme ba gaa yi ne ko maanaam lu tax weer wi léeg-léeg maanaam mu tuuti, léeg-léeg mu rëy, léeg-léeg mu nëbbu, léeg-léeg mu leer, léeg-léeg mu lëndëm. Loolu laaj amul njariñ. Yàlla bañ ko laajee mu tontu leen ci lu am njariñ. Yasalunaka anil ahillati, mu ne qul hiya mawaaqitu linnaas. Mu wax leen lañ say def waaye waxul leen lañ laaj. Loolu lañ tuddee iltifaat ci xam-xamu balaaxa. Li nga laaj kenn tontu la ko, mais dañ lay tontu li la amal njariñ. Su ko defee kon nag, kon ba muy wax juróom-benni fan, booba fan amagut, ndax booba jant amut, weer amut. Waaye ki nattale la muy toll mooy tolloog suñ juróom-benn fan yi ci wax. Ñenn ñe ne mooy tolloog juróom-benni fan yi àllaaxira ya. Te bu tolloog juróom-benni fanu àllaaxira la, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kon loola xam nga day nekk kon lu yàgg yàgg. Su ko defee kon nag gannaaw si gi nag ba mu bindee loola moom Yàlla mu not ca arasam ga, mu ne su mastawaa istiwaawu, maanaam alquran wàcc na, saxaaba yi duñ ko nangoo firi, dañuy wax ne rek Yàlla yemoo na yemoo gu yell ca moom ci arasam ga. Googa na ñun xamuñ ko, moo ko xam. Gannaaw si gi di gàddaay bi demee ba am 400 at, ci la nag boroom xam-xam yi dajee baat yu mel ni istiwaawu, baat yu mel ni yaddullahi maxluula, ñoom ñi taawil ko ni ne yaddullahi kartanal Yàlla. Istiwaawu ñu istawaa ñu ne maanaam not na. Moo tax Malik dafa fekkoon saxaaba yi dañ ko daan taawil, mënuñ ko woon a firi di jaar ca baat ba. Su ko defee nag moo tax mu mos a toog rek benn waay ñëw ne ko maa maanaa istawa ala al arshi? Malik ne ko al istiwaawu maalumun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anhu bidaatun. Istiwaawu moom xam nañ ko, comme ni nga mel ni ci sa sées bi rek mooy toog nga noonu, yem nga ci sa sées bi tolloo ci. Loolu nag boo ne noonu la Yàlla def ci arasam nga, kon day mel ni foofa rek la Yàlla nekk. Loolu dafay jomb ci Yàlla, te Yàlla bu ñu ne istawa alal arsi nga ne yem na ci arasam nga, kon dafa mel ni aras gaa ko ëpp ba tax mu àttan ko. Moo tax gaa yi nanguñ ko woon a firi, dañuy wax ne rek moom daal yemoo na yemoo gi yell ca moom tam moo ko xam. Mu jigéen ñu ne daal istawa mooy firi not na rek. Ci la seen saari ba di wax ne istawa bisrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi. Bisru colonisé na Iraq, not ko te bocciwut jaasi, deret tuuruwut. Kon istawa mooy firi maanaam not na rek. Su ko defee tamit mu ne kon moom Yàlla mooy doxal mbiram àdduna ba mbiram àdduna jeex, ñu leem lépp dossier yi nag, mu commencé doxal mbiram àllaaxira. Mbiram àllaaxira moom nag bis ba dana tiis benn bis bi ba mel ni junney at ci suñu at yi. Dana tiis, am na fu mu wax ne maanaam 50,000 sana soo sa suratul Maarij foofa, maanaam tamit dana tiis, waaye ñaari aay yi defu tanaqud. Dafa bëgg a wax day am ñoo xam ne mbir ma dana oyof ci ñoom ba mel ni benn fan, ñii comme benn seconde, ñii comme benn waxtu, ñii comme benn minute. Am ci ñoo xam ne day diis ki ñoom ba mel ni menn at, ñii ñaar, ñii nekk yàgg ci ñoom ba mel ni junney at. Ña gën a yàgg ci ñoom nag di mujj ca bis penc ba mooy ñi nga xam ne day tiis ki ñoom ba mel ni 50,000 at. Loolu la bëgg a wax, ñooñu mooy bi gën a métti. Waaye mu bañ ko laajee yonentu bi nag ci xadis boo xam ne Buxaari yu andi na ko, mu ne waaye day woyof ci jullit ba mel ni julleeg farata ci moom. Julleeg farata gi jot rek nga liqaam kabaar julli sëlmal, ni mu woyofee ci yow, am na ci ñoo xam ne bis penc noonu lay woyofee ci ñoom. Waaye am na ñu muy gën a woyof ci ñoom.
Am na ci ñoo xam ne dañ dul taxaw sax ci taxawaayu bis penc ba. Bu ñu gisee tàngoor bi jant amu fa ba yuur yooyu bax, am ñoo xam ne ñu commencé ñaq ñaq wa toll leen ci wóom, ñii mu toll leen ci ndigg, ñii mu toll leen ci jumbax, ñii mu toll leen ci baat, ñii géej ak ñaq ga mujj ñi cay sëmb. Am na ci ñoo xam ne ña ngi ca ron aras bi, ñoom yëguñ sax mbir ma. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooña. Ñooña yonentu bi junjoon na leen ne ay yonentu dafa toofoo Abubakar ne ko ñaan naa Yàlla mu may ma sama xeet bi pour ñu dugg aljana te kenn du leen réglé. May na ma 70,000 nit ñoo xam ne directement aljana kenn du xool seen dossier yi. Abubakar ku yaatu xol la, mu ne ko tuuti na, yokkal yokkal ñaan gi, loolu tuuti na. Yonentu bi ñaanaat ne ko nag may nañ ma 70,000 yooya, benn junne bu nekk, benn nit ku nekk ci ñoom dana jiital 70,000, ñu dugal leen aljana bilaa iqaab wala xisaab, te duñ taxawaay taxawaayu bis penc. Yàlla nañu Yàlla boole ca quota booba. Kon am na quota boo xam ne boo ci bokkee kenn du xool sa dossier yi, te loolu mi ngi fi am ba léegi. Am na ci ñoo xam ne seeni mbir kenn du ko xool, da ngay ñëw rek ñu leen jàll leen. Loolu ni ko Yàlla am ñu ko may ci àdduna, am na ñu koy may àllaaxira. Tekkiwul na nag ku mu ko may ci àdduna dana la ko may ci àllaaxira, déedéet, du noonu, demee wut noona. Te tamit maanaam yàggaay gi neex naa xam. Am na ci tey noo xam ne dégâts yi nga def soo ñëwee kenn du la jaarale ci central, maanaam ci police ba ñuy xool sa kii, da nga ñëw directement conk nga jëm, kooku amul leer. Am na ci ñoo xam ne foog nga def fa 2 waxtu ci police bi ñu door laa jàllale. Am ñoo xam ne da ngay def benn fan door a jàll. Am ñoo xam ne 2 fan, li gën a bëri mooy 3 fan. 3 fan moom bu amee rek moom benn nga génn ji bi wala nga jàll. Kon moo waral tey nit am na ñoo xam ne benn minute, ñii benn fan, benn nangam. Waaye nag 50 at mooy tolloo maanaam 3 fan yi ngay war a def ci police bi, gaa yi war laa jàllale conk nag ñu seet, ñu door a seet sa dossier yi. Kon loolu Yàlla Yàlla musal ñu ci. Su ko defee léegi maanaam mi ngi dellu gannaaw Yàlla. Alquran dafa nekk ci dayoo toftale. Bi mu waxee bind ak asamaan, wax bind ak suuf, wax ni ko Yàlla yorelee boppam di ko doxal ci àdduna, bu àllaaxira ni mu ko yorelee boppam di ko doxal. Ku tudd asamaan, tudd suuf, tudd àdduna, sa xel daj nit. Mi ngi bëgg a wax nag kon bind ak nit. Tudd na bind ak asamaan ak suuf muy àdduna, kon foog mu tudd nag bind ak nit mi nga xam ne moo tax àdduna am. Moo tax mu ne moom Yàlla moomu mooy doxal loolu ci diiréeb maanaam 1000 at. Zalika kookale di aji bind tey aji settantal di doxal mbir yi, aalimul xaybi mooy aji xam lu fàddu la, wa shahaadati ak lu feeñ li, al azizu mooy aji not ci nguuram, arahimu mooy borom yërmande gi te ña ko doon topp, alladi mooy buur ba nga xam ne ahsana rafetal na kulla shay'in lépp lëf xalqahu bindam ba, wa badaa tàmbali na xalqal insaan bind suñu maam Aadama min tiinin mu bàyyeekoo ci ban buñ jaxase ak suuf, su ma jaxala topp def na mooy su ma jaxala topp bind na naslahu bi maanaa njabootam nga muy sëtam ya min sulaalati ñi bàyyeekoo ci toqantal mëniyu. Luy toqantal mëniyu mu ne min maa in mi ngi tukkee koo ci ndox mahinin gu doxadi. Moom Yàlla mii mooy ki def lii. Su ko defee nag su ma sawaawu topp mu xemale bind ak aadama ga, cër yaag loxo yaag bopp ba lépp yem. Wa nafaqa mu wal fii ci aadama min ruuxihi ci ruuxu boppam ga. Waaye du nag loolu tasrif la, ruuxu ga idaafatu li tasrif la, muy ruuxam ga. Wa jaala bind na lakum ñaal leen asama ak dégg, ngeen am ak dégg, wal absaara ak gis yi, wal afidata ak xol yi. Xam ne lu néew la maa taskurun li ngeen di sant Yàlla de, li leen Yàlla defal ak li ngeen ko sant ni mu tuutee. Xoola fi Yàlla jaar ak nit. Yàlla ne man mii maay ki xam lu fàddu, waaye maay ki xam lu feeñ, dara nëbbuwut ci man. Ya'lamu sirra wa axfa. Melentaan wi gën a ñuul di dox ci tali bi gën a ñuul, ci lëndëm gi gën a ñuul, Yàlla xam na fa mu tolloog la muy dox ak lan mooy mission ba muy dox. Kon Yàlla dara nëbbuwut ko. Su ko defee nag moom Yàlla moomu mooy koo xam ne lu mu bind dafa rafetal bind ga. Yàlla rafetal na bind ak mala yi, Yàlla rafetal na bind ak malaaka yi, Yàlla rafetal na bind ak jinne yi, Yàlla rafetal na bind ak njanaaw yi. Waaye ki mu gën a buuñaa ci rafetal bind nag mooy nit. Fii ahsani taqwiimin la waxoon, maa ko rafetal, maa ko bind ci bind bi gën a rafet. Xoolal tey bindab Yàlla jël sa bopp bi def ko ca kaw ak nopp ya, waaye bu jëloon sa bopp bi def ko ci sa wóom yi nga am problème. Kon boo bëggee gis am problème. Bu jëloon sa bët yi monté la ko ca gannaaw bala ngaa gis am problème. Waaye xoolal tey mu jël sa mbagg yeeg fi mu tolloog tànk yi nekk ca suuf, mu may la li nga xam ne lim bind lépp liñ bokk ñoom di ko def, yow kenn nga di ko def. Bind na mala goo xam ne balaa mën a dox dafa boole ñaari ñeenti tànkam yi.
Maanaam tànki kanam yeeg yu gannaaw yi door a taxawaayam jekk, door a mën a dox. Yow nag bu la neexee tey nga sukk sa wóom yi ak sa tànk yi di dox ni mala yi doxee, yow kenn nga mën loola. Mu am koo xam ne mën na ko mu mën a taxaw waaye du mën a tëdd. Am koo xam ne buy tëdd wetu rek la man waaye mënul dëpp, wala bu mënee dëpp du mën a taanaayu. Yàlla boole la yow kenn nga mën a taxaw, mën a toog, mën a tëdd, ndeyjoor, càmmooy, dëpp ak jaaxaan yépp. Kon nit li ko yàlla defal maanaam mënu koo fay yàlla. Su ko defee nag aadama moomu yàlla bind ko ci ban, yàgg nañ cee jaar ak suuf yuñ jaxase yi moo waral jikko yi tamit jaxasoo. Suuf yuñ jaxase yooyu ak ndox yuñ jaxase ya moo waral tey jikko yi wuutee. Ci jikkoom neex deret, ci naqari deret, ci neexul deret, naqariwul deret, melul nenn. Ba tey tamit ci maanaam doomam yi muy njabootam nga mu bind leen moom nag ci toqantal mëniyu. Toqantal mëniyu googu ci la bind leneen lu dul aadama. Su ko defee góor ak jigéen la ñu jaxasoo loola la ca yàlla jël ca lam cay jël, maanaam formé ca doomu aadama. Mu nekk 40 fan toqantal mëniyu, 40 fan lumbu, 40 fan suux, muy 120 fan, mu doola nag wal rooxu. Rooxu ga nag nekk ca nag li door a xam góor ak jigéen lay doon, ku guddam ku gàtt, ku ñaawam ku rafet, ku gàtt wërsëgam ku ko guddule, ku ko yaatule, loolu lépp nekk ca kañ lay dee ak nangam ak lépp. Moo tax yonent bi daan wax ne rafetal leen wutin yi, yàlla pare na ba pare, xalimba ga moom fendi na, lam ci doon bind pare na, jafatil aqlaamu. Su ko defee kon nag yàlla pare na, ku li ci des rek mooy na nga rafetal sa ni ngay wutee, waaye ñaawin wutin du tax sa wërsëg yokk, rafetal wutin du tax tamit sa wërsëg wàññiku. Su ko defee kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu bind doomu aadama nag, aadama bind na ko ci noona ba mu pare, yàlla jël xaqiqatul muhammadiya roof ko ko. Aadama nekk na jëmm di jamaat, waaye xamut, mënut, mënul wax, mënul yëngu, mënul dara. Ba yàlla jëlee rooxum nga, boo gisee mu jël ko def ko idaafatu tasrif, rooxu googa mu ne min rooxihi mooy xaqiqatul muhammadiya. Ba mu ko roofee aadama rek, ci la aadama nag mën a wax, ci la aadama mën a gis, mën a dox, ci la aadama tamit xamee turiyati wa allama aadama al asmaa kullaha. Moo tax rooxu googu di xaqiqatul muhammadiya moom la yàlla njëkk a bind. Moo tax yonent bi laaj nañ ko mu ne awwalu ma xalaqallah ar ruux, ruuxu googu nag mooy min ruuxihi. Moom kenn la nag waaye dafa bëri tur. Léeg-léeg nga gis ci téere ñu ne yàlla lim njëkk a bind mooy jawharatu, léeg-léeg mu ne yàlla lim njëkk a bind mooy duratul bayda, léeg-léeg nga dégg ñu ne yàlla lim njëkk a bind mooy malakul kurubi yi. Loolu lépp nag wenn tur wi la, kenn ko moom waaye moo bëri tur, ndax dara bu teddee rek bëri ay tur, bëri tur day tegtale tedd ak li ñu koy tuddee. Loolu lépp muy junji malakul kurubi yéegeeg duratul bayda ak jawharatoog maanaam ak yooyu yëpp xaqiqatul muhammadiya dong lay junji. Su ko defee kon nag moom lañu roof aadama, aadama nag commencé nag lam man mu man ko, lam xam tamit maanaam mu xam ko. Gannaaw si gi nag mbooleem njaboot ak aadama gi yàlla jël leen bind leen ci toqantal ma niyu, ci loola la ñu soqee ko. Ndax doomu aadama lu muy dundee, doomu aadama li muy dundee ñaar rek la, benn mu dundee xayawaan wala mu dundee nabaat. Nga dund li ngay dund bàyyi ko ci gàncax yi wala li ngay dundee bàyyi ko ci mala yi, muy lu ñuy lekk. Waaw, li ngay dund bu bàyyee ko ci mala yi, mala moomu lu muy dundee ci gàncax yi la bàyyee ko. Gàncax moomu fu mu bàyyee ko ci ndox ak ban, ci lañ ko jëmbat mu mën caa sax. Kon bu ne maa ngi bind doomu aadama ci toqantal ma niw, te loola nga lekkee ci mala gi wala nga lekkee ko ci gàncax gi moom mooy formé wu, yàlla jël lañ cay soxla ci toqantal ma niw mën cee formé doomu aadama. Kon bu ne ci toqantal ma niw laa bind nga war koo mën a gëm. Loolu tamit moo ci la doomu aadama soqee ko. Moo tax doomu aadama warul rëylu, ñaari ndox a ko séq, te ñaari ndox yi benn bu ci nekk ci raxasu lay mujj. Ndox mu njëkk mi mooy toqantal ma niw, ku mu taq nga dem raxasu ji. Ñaareel bi mooy ab niiw, ku la sang dem raxasu ji wala mu sanguwaat. Xalil sax ñeneen sopp nañ kii sang néew mu dem sangu jiwaat ndax yaram wa day dee ndax mu mën a sawar. Waaye tamit boo ca bàyyee ko ñu suul la, ñu la suul ñëpp danañ teg benn paan ku ñëw raxasu. Kon diggante ñaari raxasit yi nag rëy lu xaju fi, tiitaru ak wane sa bopp xaju fi. Te waxoon naa la keroog ne la tiitar ku ñàkk ku manqué koy def, li ngay tiitaru lépp dafa nekk sa biti jëmm. Soo tiitaroo yére yu rafet, tiitar ba yére baa ko moom loo ci am. Nga tiitaroo oto bu rafet, tiitar ba oto baa ko moom loo ci am. Nga tiitaroo ay maam, tiitar ja maam yaa ko moom loo ci am. Nga tiitaroo xaalis, xaalis ba maanaam moom tiitar ja loo ci am. Kon amul dara luy doomu aadama tiitaroo mu nekk ci biir jëmmam, lépp ci biti jëmmam la ne. Moo tax tiitar mooy dayoom manqué, yàlla na yàlla musal ñu ci. Léegi nag kon bind na doomu aadama, bind jàllal bi ko aadama, bind ay sëtam, jël rooxu ga xaqiqatul muhammadiyya roof ko ko. Waaye mu ne ba mu paree nag bind ay sëtam nag mu defal leen ak dégg. Moom la wax ne wa jaala lakumu sab'a. Kenn du yàlla. Doomu aadama bu juddoo dégg lay njëkk a am ci gis. Doomu aadama buy juddu rek dégg na, commencé na dégg.
Waaye dana ci teg 3 fan door a mën a gis. Mi ngi lay xool waaye gisut. Liir bu mën a doon balaa mën a gis rek foog mu xam 3 fan. Moo tax mu tudd sab'a door a indi ab saar. Waaye nag gis nga lu mujj mooy afidatu, mooy xol yi nga xam ne mooy tënk ci la xel yi ak xelu yi tënk ma tënku. Waaye bala ngaa xelu day yàgg 6 at jëm 7 at ci ngay commencé mën a dem, ñu ne kii commencé na xel ko, dañ ko dugal école ndax li mu jàng mën koo xam. Waaye doo judd rek xelu. Kon gis nga alquran dafa nekk ca dayob toftale. Dafa ne maanaam wa jaala lakumu sab'a, dégg door a ñëw mooy jiitu. Wax ne wal absaara, gis door a ñëw, 3 fan la ko dégg magee. Wal afidata door a ñëw, 6 at wala 5 at jëm 7 at la ko ñaar yi magee, moom mu door a ñëw, moo tax mu mujjee ko. Moo tax nag mu daalee aay gën a qalilan ma taskuruna, dëgg dëgg li ngeen sant Yàlla niw, li leen Yàlla defal dafa rëy, te yéen ngeen sant ko lu tuuti tuuti. Kon nit ku fu mu mun di toll nay sant Yàlla. Waaye léegi ñu bëree bëri sant Yàlla gi mooy boo amee xaalis rek. Ñoom daal dana li ñu war a sant Yàlla mooy xaalis. Xaalis a gën a néew ci li ñu war a sant Yàlla. Xéewal gi gën a rëy Yàlla def ko gannaaw gëm Yàlla, bëgg Seydina Muhammad, li ëpp ci xéewal yi mooy wér. Wér moo ëpp ci xéewal yi. O kamaaw yi dañuy wax ne wér mbaxana la mu nekk ci bopp ñu wér ñi, waaye ñu feebar ñi rek ñoo ko gis. Feek feebaragoo doo xam li wér di jariñ. Waaye bis boo feebaree ñu yëkkatee ko tëral, foofa ngay door a xam ne que wér amul morom. Bu baax da nga yëg ne liñ la jox, xaalis bi nga doon ñaan ak di ko bëgg lépp, buñ la ko laajoon muy ay milliards nga joxe ko te wér, nga ne naa ko joxe te wér. Kon xéewal yépp gannaaw gëm Yàlla, bëgg yonantu bi, di ko pratiquer, mooy maanaam li ci ëpp doole mooy wér. Ndax boo wéru sax doo mën a julli, doo mën a woor, doo mën a joxe asaka. Kon nag wér am na solo trop. Su ko defee kon nañuy sant Yàlla. Boo xëyatee nga yeewu, sa cër yi nangu, santal Yàlla, tudd Yàlla, bàkk ko ca loola. Nga dem sangu, sant Yàlla mi la may nga génn, génnee sa bopp. Yeneen nga dem commencé liggéey, nga sant Yàlla ca loola. Waaye foog ne bala ngaa sant Yàlla rek mooy tey am naa kaañ, dëkk bi neex na, dox na. Loolu maanaam manqué la, loolu gàtt xel la, ndax mën nga fee dagale alal jota doo ko jariñoo. Kon su ko defee ñu bàyyi xel di sant Yàlla ci lu bari. Li lay xam ne nit ñi santuñu Yàlla, xoole aay ji ci tegu. Xoolal fi Yàlla doore Aadama ak fi mu jaar ak doomam yi. Doomu Aadama taxaw fëgg dina ne waaw, ndax ñun ñii suñu dee ba ñu gas pax suul ñu, suñu yax yi fënax, suñu yàpp yi moñati ko, ndax Yàlla danañu dekkil? Xam nga loolu mooy ku koy wax sant loo Yàlla. Kii la sos bu ne la mën naa laa fabriqué waat, wax dëgg Yàlla nga war koo mën a gëm. Moo tax mu ne waqaaloo, wax na ñoom yéeféer ya ne a ida dalal naa, ndax du ñu sànkoo, fil ardi, ci biir suuf, a innaa ndax ñun la fi xalqin aji nekk lañ ci bind jadidin gu bees. Sama borom ne bal li fi nekk hum ñoom kaafiruuna way weddi lañ bi liqaay rabbihim, daje seen borom de. Waaye wallahi danañ dee dekki dajeeg Yàlla, mu fay leen seen jëf yi de. Kañ la ñuy dee nag? Moo indi malakal mawti mi Yàlla wakiil a suñu rooxu yi. Yàlla dañuy jàngal doxalinu àdduna. Yàlla mi bind àdduna, bind malaaka yi, bind nit ñi, mën na koo doxal. Waaye dafay bëgg a wax ne cër bu la Yàlla mën a joxati, soo bëggee mu dox, nga bëgg mu yàgg, dee ca sédde. Waaye nag ñi jiital la rek nga yore cër bi ne maa ko mën a doxal lépp laay jël, kooku wóorut. Yàlla mënoon naa doxal lépp, mais mu jël ñeenti ministre fal leen, muy Mikaayil, Jibril, Asrail, Israfil. Mu jël Mikaayil ne ko yow laa jox ministre bi yore wàllu social ak wàllu maanaam solidarité, yaa yore gàncax gi, yaa yore mbiram taw bi. Loolu nag ci la lekk yeeg xéewal yeeg yëpp ci lay soqee ko. Mikaayil moo yore loola. Yàlla mënoon na ko yore, mais yaatal bëgg a sédde. Mu jël maanaam Jibril ne ko yow nag yaa yore armée bi, képp ku ma war a mbugal, def lu defuwut, ñu war a fudd ndiggam, yow laay yebal. Mu jox ko montagne yi, jox ko armée bi. Jibril mii bul fàtte ne moo alagoon niti Luut, ñooñu góor jigéen ñi, 4000 góor jigéen ñoo njëkk xew ci àdduna. Léegi Yàlla yebal Jibril rek, mu jël laafam wi rek dugal ko ci seen juróomi dëkk ya rek, ba bu ñu seen ganaar ya sabee asamaan dégg ko rek, mu wëlbati ko mu nekk seen bàmmeel. Dañoo wëlbati àtte bi Yàlla, Yàlla wëlbati seen mbugal mi. Góor ak góor a góor ak jigéen a war a sëy, ñëw ñu wëlbati góor ak góor di sëy. Yàlla ne kon damay wëlbati seen mbugal mi. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aliyahaa saafilahaa, mu nekk seen mbugal. Waaye tamit nit yi Aad ña ba leen Yàllay alak, Jibril la yónni. Nit yi Samuuda ya ba leen Yàllay alak, Jibril la yónni. Moo tax Yàlla bi mu yónnee yonantu bi mu commencé jàng alquran, yéeféer ya ak yahoo ya def délégation ñoo ne ko waaw yow alquran ji ngay jàng ku la koy indil? Mu ne Jibril. Mu ne ko hee yow ko duñ la gëm, boo yeboo noppi ba yow mal xiyaam duñ la gëm. Jibril suñ noon la, suñ maam yi alku yëpp Jibril moo leen alak. Yow su fekkoon ne Mikaayil mi yore ceeb bi, yore suukar si, yore dollar bi, moom moo la doon indil alquran, kon ñu gëm la. Ci la alquran ne man kaana aduwwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaila fa inna allaha aduwwun lil kafirin. Def mu saaka la. Su ko defee kon nag, kon Yàlla yaatal tax mu jël Israfil Ne ko àdduna bi su may buy tukki yaa koy yow laay def yaay wal bufta bi ñëpp dee. Su ko defee nga taxañ suuf si ak li ci aju ka tëyi si lil kitaab. Su ko defee tamit mu jël ku mel nag malakal mawti, mu ne ko yow laa dénk rooxu mbindeef yi, ku ma soxla pour mu war a dee yaa may indil rooxu bi. Kon malakal mawti moo ko ñu ne nag bureau bi mi ngi ci ñeenteelu asamaan. Dafa am nag ay action yu koy jàppale ci liggéey bi. Am na benn garab gu nekk ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Garab googu mbooleem lu am rooxu sa xob ma nga fa. Su ko defee nag soo demee ba war a dese 40 fan ci kaw suuf, ci lay gaa yooye di ko jàppale waddal sa xob wi ci bureau bi, mu xool ko ne ah kii kat 40 fan a ko fi dese. Jokkoo gaa yi nekk ci suuf nag, wax leen fi mu nekk ak fi ñu koy war a jëlee heure baag lépp, ñu jël dossier yi defar ko classé ko. Fekk waa kaw suuf moom, waa kaw ñoom tàgge nañ la bu yàgg ne dee na, ba xob way wadd rek ñoom nañ la tàgge, nga desaat ci suuf di lekk ceeb 40 fan. Yàlla moom noppi rek, léeg-léeg sax 40 fan dese la ngay ruuj, yàlla du wax dara ne maanaam mënoon ngaa ñàkk ruuj ndax doo ko fekkee, wala maanaam 40 fan dese la fi ngay ji, wala nga dem siin voyage yi wàccee conteneur yi, wala nga ne maa ngi tukki, yàlla du wax dara, day noppi rek, bu mbir ma jotee rek nga dee. Su ko defee kon maanaam moom la yàlla jox loola. Ñaareel bi tamit moom ñeenti bopp la yore. Bopp bu nga xam ne moom lay jàppee rooxu yonantu yi, bopp leer la, ak bi muy jàppee rooxu jullit ñi, ak bokkut ak nag bi muy jàppee rooxu munaafiqiina yi, ak bi muy jàppee rooxu maanaam kaafiruna yi. Ñeenti bopp yi kenn ku ne ba mu lay dikkal ak yow. Moom nag am na 100 ñu koy jàppale ci liggéey bi, ñoo xam ne ñoo koy dimbale. 500 yi ñoo ko féetee ndeyjoor, 500 yi ñoo ko féetee càmmooy. Su fekkee ki ñuy jël rooxu jullit la, 500 yi ñoo koy jàppale. Su ko defee rek dem jël rooxu ga ci ñu gën a seddee ba mu def doggali rek, moom mu ñëw doggali ko. Su fekkee ne ki ñuy war a jël rooxu ab yéeféer la, 500 yi nekk càmmooy ñoo koy jàppale. Ñoom ñu ngi yore benn ukaas, benn yet boo xam ne dafa amee ay càq yu toll ni maanaam mafaasilu doomu aadama, sofe sofe yi cëram yi mooy tolloo 300 sofe sofe ak 66, 366 la. Su ko defee ne moom lay jël rek dugal ko ci sa bakkan bi, mu yegg ci sa xolu tànk yi, ñu xëcc. Buñ ko xëccee rek maanaam rooxu nga buqeeku, mu métti, nga yuuxu, lépp koy dégg sa yuuxu ba mooy nit ak jinne. Moo tax xéeféer buy dee sukuraatam dafay métti, ku texee di kuy dee sukuraat ba day métti, ndax loolu lay jël rek maas ko ko rek génnee rek xëcc ko ndoor rek cër yëpp yëg ko. Su ko defee kon moom mi ngi noonu. Moom nag bakkan yi ko yàlla dénk ko fonk liggéey bi la. Mbooleem lu am rooxu di doomu aadama yi muy jàpp, su boobaa maanaam bët bu set dana vérifier sa mbir juróomi yoon, xool ne waaw diw moom ndax de ndax du warul tay la war a jeexalam déet. Bu ko xoolee suba teel, bu demee ba côté midi mu xoolaat ko, bu demee ba 3 heures, dem ba 4 heures, dem ba guddi mu xoolaat ko juróomi yoon. Kenn ku ne dana la vérifier seet ba xam ñaata nga dese. Kon li ko yàlla dénk jox yore na ko. Waaye nag am na ki ñoo xam ne ci jullit ñi baax giñ baax ak ni ñu sellee, yàlla mooy méngoo seen rooxu yi, du ko bàyyee malakal mawti. Booba yàlla rek mooy jékki-jékki rek jëlal ko boppam ni mu gën a seddee. Yàlla bu yàlla wakkil suñu rox ji kenn, yàlla na ko yàlla jëlal boppam. Buy bàyyi ma yi nag, mala yeeg njanaaw yi, seen roox yi malakal mawti du ko jëli ko, yàllaa ko jëlal boppam. Ndax yàlla dafa jàpp ne ñu ñàkk lañ, ñu amul lañ. Waaye malakal mawti ñi mu jël seen roox yi mooy nit ñi ak jinne yeeg ñooña. Waaye mala yi ñoom yàlla jël seen roox gi. Jullit ñi tamit ñi nga xam ne yàlla gërëm na leen, ñi baax comme yonantu yi, ñu suhadaawu yi, gaa yu baax yi, waliyu yàlla yi ak ñu mel noona, ñooña seen rooxo yi bu ko yàlla soxlaa moo ko jëlal boppam, mais du ko wakkil menn malaaka. Kon ñaan bokk ci ñooña baax na. Moo tax mu ne qul waxal ne yatawafaakum dana faat leen malakul mawti. Malakul mawti mooy malaakaam dee mi, alladi malaaka mi nga xam ne wukkila wakkilif na seen ak dee bikum ci yéen, wukkila wakkilif na seen ak rooxu bikum, wala wukkila wakkilif na rooxom seen rooxu yi, maanaam wakkilif na ko bikum ci yéen. Dafa bëgg a wax ne wakkil nañ rooxu yi ci seen rooxu yi ci moom. Su ma turjoxoona topp def na delloo leen yéen ñëpp ilaa rabbikum jëm seen borom de, gannaaw bi ngeen dee mu dekki leen. Walaw tara doonte gisoon nga yow yonantu bi ki nattale, idil mujrimuuna ba nga xamee ne kàccoor yi naakisuu ru'uusihim way jatt seen bopp yàlla ca kanam yàlla inda rabbihim fa seen borom. Su ko defee ña ngay wax ne rabbana yow suñ borom absar naa ñun de gis nañ mbir mi léegi, wa sami'naa dégg nañ ni nga dëggalee yonantu yi, farji'naa delloo ñi rek na'mal ngi jëf saalihan jëf ju baax, xam ñu woon ne mbir mi ni la demee. Innaa naka ñun de muuqinuuna way hóolu lañ ne xalaa xiraak yonantu yi li ñu doon wax lépp dëgg la. Wallahi boo gisoon li yow yonantu bi nga gis lu ñaaw a ñaaw mu xasaf ko. Yàlla ne walaw si naa bu ñu neexoon la aatay naa ñu jox kulla nafsin bépp bakkan hudaaha njubam ga, bu ñu neexoon ñëpp jub. Waaye nag walaakin li fi nekk Xaqa xeey na alqawlu wax mi nii ci man maa waxoon ci asal fekk dara xewagut ne la am la an na danañu feesal jahannama safara minal jinnati min maanaam ci jinne yi wa naaseeg nit ñi ajma'iina mi muy mboole seen de. Su ma neexoon man yàlla ñëpp jub doo sonn, waaye dafa am ñoo xam ne dama leen a bind weñ lañ wala ñu nekk mbóot fu set jigul leen, boo leen ko tabaxalee tamit duñ fa dem, fu sobee rek lañ war a nekk, te mooy ñu war a dem safara. Mbóot boo ko tabaxalee étage tamit du sotti, moom kay fi gën a salte rek lay dem. Su ko defee kon am na ñoo xam ne weñ lañ, fu salte rek la ñuy dal, maa leen bind te gis naa ne nag ñu salte ñi war a dem fu salte fi ñoo ëpp. Moo tax ba dara xewagut laa wax ne safara si may bind danaa ko feesal ci diggante nit ak jinne. Moo tax safara léeg-léeg buñ demee ba àllaaxira yàlla di ko rokkas ci ponkali yéeféer yi ak jinne yi, bu toogee ba ci kanam rek laaj ko ne ko halim talati, ndax fees nga? Fees nga am? Safara ne ko hal min masid, ndax dafa am délégation booy dolliwaat, feesaguma ba tey attan naa na ñëw. Yàlla di ko laaj rek, saa yu ko yàlla ne ko halim talati, mu ne ko hal min masid. Ba mujj yonent bi nee na yàlla laay jël ndëggul kattanam la dëgg ko ko nag, mu ne ko xat fii xat fii, maanaam doy na fu mu ne nii fees naa, ni bloqué naa moom, fees na tepp, dara xajatul ci man. Su ko defee kon safara ngoog dana fees. Wax nañ ne fees ak safara junney nit ñoo gis kenn la ci yàllay tànn mu dem aljana, 900 yaag 90 yaag juróom-ñeent yëpp safara lañ jëm. Kon safara dana bëri ne de. Keroog ba ko yonent bi waxee nag, saxaaba yi ne ko ñun koy bu ñu xeboo bàyyi suñ julli ak suñu woor ak suñ jàng alxuraan ji, ah comme safara dana jël délégation bu toll nii par kenn, junne bu ne par kenn. Yonent bi ne leen ni ngeen yéen jullit ñu sell ñu yàlla tànn ngeen war a dem aljana, ni ngeen néewee ci ñu war a dem safara, mi ngi mel ni nag wu ñuul kuk ni ci kawar yu weex ya néewee. Moo tax jullit yombul de, ñu dul jullit xoolal niñ bëree, loolu neex naa dégg. Tey boo jëlee àdduna bi 7 milliards la yu teg tuuti, li ciy njaboot ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam 2 milliards la ak genn wàll bu teg. Su ko defee tamit ñooñu ñu njaboot ga ñu ne ñoom lañ, buñ seggaatee seggaat seggaat dana bëri ñu manqué, dana bëri ñu root. Yàlla moom teneem bi la yore rek, dafay bu ñëwee day lay rek. Su ko defee nag tene boobu dana bëri ku nekkoon ci biir, fekk yaa ngi woon ci biir, ndeke da ngaa war a wadd. Waaw, day lay ak layaar rek ba mu des lañ war a nàngam. Loolu neex naa dégg, mi ngi mel ni baykat bi may déglu moo tànnoon ne lii laa jël muy jiw wi, mu jël mbaam yu bari ne 10 mbaam la jiw laa koy def, mu jàllal bi ko ne jiw la, kon demal jiwu ko, waaye xolli na di bàyyi xolli de ne mënul jiw, sànni na ko. Demaat ba ci kanam mu génnee laxe ya ne mënul jiw, génne yu xar ya ne mënul jiw, génne yu saabu ya ne mënul jiw, ba tànn yam tànn ne yée mat jiw. Su ko defee dem de ma nga koy ji, am ci yoo xam ne gaa yaa ko yey ci yoon wi, lii dafa tuuru, lii dañ koo ji far sawut. Su ko defee kon loolu tamit na yàlla di seggee mbir yi. Moo tax kenn warul naagu. Bul baax a baax a baax ba tax nga naagu, bul bona bona bon ba tax tamit nga naagu, génnee sa mbir yi ci mbir yi. Waxal la bu say ruy waxoon rek, man daal lu sama mbon gi bëri sama xel day gën a dal rek, damaa foog ne yërmande yàlla ji buñ koy séddale ñu gënoon a xëppale luñ bon ñooy xëppale ci yërmande ja, te bu ñu xëppalee demal jàna. Moom daal la fa bu say ruy tolloon daal ku fa toll rek maanaam am jàmm. Moo tax mu ne ko kon bis bi nga xam ne gaa yi taxawal nañ leen ci kanam yàlla di leen laaj, ñu jatt seen bopp ya nag commencé ne yow yàlla xamee wuñu woon mbir mi nii de, dañoo bëgg rek nga dimbali ñu delluwaat al àdduna. Wallahi danañ julli ba dee, xoor joxe asaka. Yàlla ne loolu passé na, su ma leen yóbbu woon tamit ci la ngeen nekkoon ngeen di nekk. Su ko defee nag jël leen dugal leen safara, yàlla yàlla musal ñu ci. Moom lay wax ne walaw tara, doonte gisoon nga yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, idil mujrimuna, ba nga xamee ne kàccoor yi naakisu ru'usihim, way jatt lañ seen bopp ya, wa tusqatu nuunaani fil idaafa inda rabbihim, fa seen borom, ñu ne rabbana, yow suñ borom, absar naa, ñun de gis nañ jekki tey gis gu wér naññi, wa sami'naa, dégg nañ sa kàddu gi ni nga dëggalee yonantu yi, farji'naa, delloo ñu rek, na'mal, ñu jëf, saalihan, jëf ju baax, innaa naka ñun muuqinuuna, way wóolu lañ ne xalaa xiraat yonantu yi dëgg lañ de. Yàlla ne walaw shi'naa, bu ñu neexoon, la aataynaa, li ko noon ñu jox, kulla nafsin, bépp bakkan, hudaaha, njubam ga, walakin li fi nekk xaqa xëy na alqawlu wax min nii ci man gu baaxee ko woon ci asal ne la am la an na danañu feesal jahannama safara minal jinnati ci jinne yi wa naaseeg nit ñi ajmaina mboole seen de. Ba ñu ñëwee ñu ne leen fa zuuqu, mos leen, bi maa nasiitum, li ngeen bàyyi woon, liqaa yawmikum, dajeeg seen bis bi, haza bii da ngeen ko fàtte woon ba bàyyi ko, innaa naka ñun yàlla tamit nasiinaakum, bàyyi nañ leen, yàlla du fàtte. Kon nag wa zuuqu, mos leen, azabal xuldi, mbugalam béel, Bi maa kuntum, ci li ngeen nekkoon tax ma noonu di ko jëf de, tey moom lañ leen di fayee. Jëpp jàq mu ne innamaa yuminu daal dana gëm bi ayatinaa suñ kaawteef dana ko dëggal. Allazina ñi nga xam ne iza zukiroo ndéem tuddeef nañ bihaa ca aaya ya xarroo ñu root su beneen mbir mu ñu way sujjóot. Wa sabbihoo ñu sàbbaal bi hamdi rabbi mbir mu ñu làmboo sant seen borom. Wa hum fekk mbir moomu ñoom laa yastakbiruun du ñu rëylu de. Ñu xoyof ñu war a dem aljana ñoom du ñu rëy. Aljana bagaas yàlla ya ñoo cay dugg. Bagaas yàlla piir nag bi yàlla reconnaître mooy bagage bu oyof. Waaye bagage bu diis du dem aljana. Moo tax nit ku diis koo xam ne dafa rëy diis du dem aljana, safara rek. Ku diis rek diig ci safaraaw yàlla wi. Kooku yonentu wax na ko ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala daratin min kibrin. Neex naa dégg tamit même safaraaw àdduna bi sax ku diis diig ci. Bu lakk amoon ci kër wala mu am ci quartier wala mu am ci dëkk, waat naa ci yàlla bagage yu oyof yi rek ñooy mucc, waaye bagage yu diis yëpp ci safara wa la ñuy mujj. Lal yaag armoire yaag yooya ku leen bëgg a génne def ca safara wa, waaye sa mbaxana meeg sa kurus geeg yooyu mën nga koo génn ak moom. Kon diis lu maanaam xoyof lu am njariñ la. Ku xoyof mucc ci safaraaw yàlla wi ci àdduna, ku xoyof mucc ci safaraaw àllaaxira wa ëllëg. Yàlla nañu yàlla xoyofal. Man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Aaya ji muy tatajaafa junubuhum anil madaaji'i, yàlla nga ko wàccee di tagg naafilakati guddi yi. Yonentu baa ngi wax ne ñaar yàlla yéem na leen te dana leen puukareewo ci malaaka yi. Guddi jot rek nga wan sa gannaaw sa lal sa gannaaw, sàngeeku, sóoru ndox mu sedd mi wala mu tàng mi nga jàpp, commencé allahu akbar, asalaamu aleykum, la la ca yàlla may. Gannaawal googu nga gannaawal sa lal beeg fi nelaw neexee ñu sàggan ñëpp a ngi nelaw. Foofa yàlla dana puukareew ne xoolal sama waa ji. Waaye ki dem xare tamit ñu gañe ko, mu wóor ko ne daw ci xare dafa xaraam, mu toog xaar ba ñu faat ba kanam bi, mu loola tax mu toog ba ñu rey ko, kooka tamit yàlla yéem na ko ba dana ko puukareewoo ci malaakaam yi. Kon naafila guddi lu foor la. Yonent bi daana wax ne Jibril daana ma digal naafila guddi ba ma yaakaar ne sama tànneefu xeet wi yépp dañuy naafila guddi. Kon ku bëgg a bokk ci tànneefu xeetu yonent bi, del naafila guddi, lu ama am solo la. Yonent bi toog na, Jibril ñëw ne ko sa borom nee na aljaana nga jëm, yàlla dara toppatul la ko, aljaana nga jëm direct. Keroog la gën a laxasaayu takk ndiggam di naafila guddi. Léeg-léeg du am lu mu reeree, du mën a taxaw, mu jël ay xeer takk ko ci wet yi ak benn sagar bu dëgër ba mën a taxaw mën a julli. Yow yàlla may la nga mën a reeree ganaar, naan boisson, am kartan, bëgg a nelaw rek ba bër set di xaram. Xam nga kon yow santoo yàlla, njukkaluloo yàlla. Bu ko Aïcha nag bu toogee nelaw ba ci kanam xeewu ne ko waaw yow yaa ngi rey sa bopp, lu la ci xiir. Yow yàlla nee na toggatu la dara, aljaana direct ngay rey sa bopp, allahu akbar, asalaamu aleykum. Mu ne ko afala akuna abdan shakur? Yàlla mi ma def lii te man defalu ma ko dara, kon du ma ko santee rakkaa yu bari ci guddi gi. Kon naafila guddi lu ama am solo la. Ñenn ñe ne même naafila googu sax boo jullee guddi, jullee gexe nga jullee ko ci mbooloo mi rek, bindal nañ la yoolab ku naafila genn wàllu guddi gi. Jullee suba nga jullee ko ci mbooloo mi, ñu bind la yoolab ku julli genn wàllu guddi gi. Boo leen boolee ñoom ñaar, naafila nga guddi gi yëpp mu jeex. Kon loolu xam na doole ba tey boo mënut. Waaye tamit ñu ne même diggante jullee gexe nga dem julli ji timis ca jàkka ja, xaar fa di julli, wala nga nekk ca wasifa wa, wala nga nekk ca sikkar ya, wala nga nekk ca ñaan ya, wala nga nekk ca jàng alquran ba gexe jot nga julli gexe door a dem sa kër tamit, dañ la bindal yoolab ku naafila guddi gi. Kon yiw bëri na. Yenn yi nag ci engrais bi fi yonent bi bàyyi, saxaaba yi di ko jàngale ba ci borom xam-xam yi, ñu ne tamit boo mënee def li nga man ba pare, sa ñaari rakkaa yi ngay mujj a julli, nga jàng benn ba fatiha ak amana rasul, benn ba nga jàng am maanaam fatiha ak alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ardi, muy bopp lan am ba ca taksi bu na ja. Boo ko jullee ñaari rakkaa rek, maanaam nga sëlmal, dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi yépp. Kon maanaam naafila guddi baax na, lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee nag, am na ci yenn yoo xam ne boo ko mënut nag nga engrais, ndax jamono ji ñu toll comme suuf si nangootul, mala yi nangootul, ndaw yi nangootuñu, faaw dañuy engrais tool yi rek nag mën a bay lu tuuti, mën a am lu bëree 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 bëri, ndax léegi jëmm yu bëri sawaratuñ, nangootuñ ci yu bëri. Kon nag lu ñu ne la engrais bi rek, boo xeeboo nga dem di wuti engrais di ko def, su ko defee sa gàncax yi gën a naat. Kon teg leen seen baaraam ci tatajaafa junubuhum, bu ñu fi yàlla indee suba ci kartanam, foofu mooy nekk suñ bopp darsu. Su baax ak yàlla mën naa am saar wi jeex su boobaa. Aaya la yuy yàlla di ñaaxee ak di taggee Xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi nga xam ne suñu demee ba guddi sori, ñu sàggan ñu bari sàngu di nelaw, ñu gën a sàggan ña takk seeni tubéy di wër ci mbeddi Ndakaaru yeeg yu mel ni ñoom di ut ku ñu fay pour mu dóor leen. Ñoom ñu sóoru ndox mu sedd mi wala mu tàng mi jàpp, bu laajee sangu ñu sangu. Su ko defee nag dëgmal xibla bi di wax allahu akbar assalaamu aleykum ba leen Yàlla may ca loola. Ñooñu la yàllay tagg ci aayaat yii. Di tagg woo xam ne nag soo ko doon wax da ngay wax ne yonentu bee ci jiitu, ndax moo ci man ñëpp. Naafila guddi yonentu bee ci man ñëpp. Léeg-léeg daana naafila guddi ba benn tànk ba toqi ci taxawaay bu yàgg bi, mu jël ko di ko teg ca morom ma. Yàlla ne ko déedéet nag, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, dëggal sa tànk yi ci suuf, waaye bul taxaw ba taxawaay ba yàgg nga bëgg jël benn ba di ko teg ca morom ma. Déedéet, taxawal rek ak lu métti métti. Léeg-léeg daana naafila guddi, Yàlla dogal amut lu mu reeree te mënta ñàkk naafila guddi, mu jël ay xeer takk ko ci wet ya ba mu dëgër, loola mën koo dimbale mu door a mën a taxaw di naafila guddi gi. Daana xaaj nag léeg-léeg mu jël guddi gi xaaj genn wàll ga naafila ko. Léeg-léeg boo ko xaajee ñetti xaaj mu jël ñaari xaaj ya naafila ko. Léeg-léeg boo ko xaajee ñetti xaaj mu jël benn xaaj ba naafila ko muy sulus ba. Kon daana naafila nisfu, daana naafila sulus, daana naafila sulusaani. Loolu la Yàlla di tënk ci alquran ci yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan, mu ne nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Waaye ànd ak naafilaam yu bëri yooyu yëpp nag musul paase 10 rakkaa, musul koo paase. Ñenn ñene 8 rakkaa. Xadiis bi Aïcha moo ko solo, beneen bi Ibnu Abbas moo ko solo. 10 rakkaa ak safa ak witar muy 13. Ibnu Abbas na 8 rakkaa ak safa ak witar muy 11. Musul paase loola. Kon da ngay yëg ne jàng ma moo doon yàgg, taxawaayu jàng ya ak rukkoo ba ak sujjóot ba, waaye moom weeru koor ak lu dul weeru koor musul paase lim boobu ma wax la. Waaye ñaari xadis yëpp a wér. Su boobaa nag boo ko bëggee dëppale da ngay wax ne su xatul ba ëpp mu def 10 rakkaa indi safa witar, bu xatee ba ëpp mu def 8 rakkaa indi safa witar. Noonu rek nga koy mën a déggee. Waaye ñaari xadis yëpp dañoo wér, ndax ci kuñ ko ñoom ñaar ñëpp, bii ñu ngi ko jëlee ci Aïcha, bii ñu ngi ko jëlee ci maanaam Ibnu Abbas. Ñaar yëpp wér na, noonu nga ko mën a dëppale dégg ko. Su ko defee tamit nag saxabaam yu tedd yi bari woon nañu ko ca daan toppandoor. Ñooñu nag ki ci manoon ci wàllu woowu mooy Usmaan ibnul Affaan. Moom bu musaana julli gee commencé maanaam naafila lam man ba pare, ba dara desut lu dul benn rakkaa witar, dafay commencé ci Baqara ba minal jinnati wa naasi ci benn rakkaa witar. Moom bët bu set maanaam lim daan witaree mooy kaamilab alquran. Te pourtant ba muy def lii yonent bi woon na ko ba mu ñëw rappel ko ci liste bi war a dem aljana, ne ko yow Ousmane aljana nga jëm, Aboubacar aljana nga jëm, Omar aljana nga jëm, Aliyu aljana nga jëm, Saadu yaak Saïd ak Zubayru ak Talhatu, Abdurahman Ibnu Awfin, lim leen ba ñu mat 10, mu ne yéen ñëpp si maanaam aljana ngeen jëm. Waaye keroog bañ ko waxee pal gu rëy gi, keroog la gën a takk ndigam. Moo tax pal li muy ku la fal rek dafa la encouragé, da nga war a gën a góorgóorlu liggéey. Waaye ku ñu fal ngay sant ñu la fal, wala ngay sabaru, wala ngay woon nit ñi ñu lay félicité, xamal ne naroo def dara ci liñ la falee. Moo tax kon Ousmane keroog bi ñu ko falee, keroog la gën a takk ndigam, commencé liggéey di naafila. Bu ko defee moom la Yàlla di junj noonu ne ko wallaahu ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusi layli wa nisfihi wa sulusuhu wa ta'ifatun min alladina ma'aka. Yàlla xam na ne yow da ngay naafila guddi gi, léeg-léeg nga naafila ñaari xaaj ya, léeg-léeg tamit nga jël gi benn sulus ba, waaye am na ci kuréel ci jullit ñi ñoo xam ne ñu ngi taxaw sa gannaaw di naafila ñoom tamit ànd ak yow ca guddi ga. Kon maanaam aayaat yooyu mu ngi ñuy xiir ci naafila guddeeg am gim am doole. Yonentu baa ngi wax ne bu yowmal qiyaamee ba péncam Yàlla ma yëpp taxaw, Yàlla dana yebal malaaka mu woote ne waaw, ndax xam ngeen tey ñan ñooy am tedd nga, ñan ñooy mérito ñu teral leen? Ñëpp noppi.
Mu ne ayna alladina tatajaafa junubuhum anil madaaji'i. Bam ko waxee kuréel bu tuuti génn, ma malaaka yi ànd ak ñoom escorté leen ba dugal leen aljana, duñ leen réglé. Ñu toogaan ne waaw, tey ngeen xam ñi xëyoo tedd nga de. Gaa yëpp noppi. Mu ne maanaam ayna ladina, maanaam ayna rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Ba mu ko waxee mbooloo mu tuuti génn, su ko defee ñu accompagner la ñoom tamit dugal leen aljana. Kon ñaar ñii loolu ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadiis. Boo xasee bay naafila nag bul tëbal, tëbal day yàq lu bari. Waaye nag bokk na ci liy waral tëbal regg. Guddi gi moom boo lekkee ba regg doo mën a naafila, moom nelaw rek ngay man. Moo waral ku ñu tuddee Yaxya, yonentoob Yàlla la, Iblis dafa mos koo gis ñoom ñaar ñuy waxtaan. Yaxya laaj Iblis ne ko ndax mos nga maa jekku fenn? Mu ne ko ah kay, benn guddi mos nañ la indil benn ñam, ma la koy rafetalal ne ñam wii ni mu baaxee, ni mu amee vitamine, nga lekk ca ba lekk ca lu ëpp. Guddi googa tax na nga waroon a naafila, naafila wuloo ko, guddi googa jekku naa la. Keroog la ko Yaxya ne ko man tamit li des ki sama dund dootuma reggati. Iblis ne ko man tamit li des ki sama dund dootuma laay biir benn jullit, ndax su ma leen laay biiree rek danaa yàqule. Su ko defee kon boo reggee da nga yàqule. Benn waaju baax bu ñu tuddee Abi Bakrin, moom ci boppam da daan naafila guddi. Benn bis xam naa mu lekk lu xaw a ëpp, tëdd nelaw, jëlal bis ba. Bi mu tëddee mu gént ay jongama yu rafet, amee melokaan wu rafet, di wër ci mihraabam bi. Mu toogaat gis ci ku ñaaw, yore xet gu goo xam ne gu xasaw la, bëggul kenn jege ko. Mu laaj leen waaw yéen ñi nag yéen ay ñan? Jongama yu rafet ya ne ko ñun ñoo doon guddi ya nga daan dundal di ko naafila. Jongama ju ñaaw ji mooy guddi gi nga sànk te naafila wuloo ko. Boo dee woon tey rek lii mooy nekk sa cër ci àllaaxira. Kon boo ko xasee commencé da nga koy nekk rek. Nit ñi nag ñaari xaaj lañ. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo teel a yeewu, mën nañoo teel a tëdd teel a yeewu. Kon loolu moo gën. Su boobaa nga teel a tëdd, su ko defee teel a yeewu naafila, continuer ko ba fajar jot nga dem ca jàkka ja. Am ci ñoo xam ne nag ñoom dañuy maanaam yéex a tëdd ba maanaam yéex a yeewu, maanaam bala ñoo tëdd fekk na minuit, 1 heure, 2 heures ba 3 heures, ñu fëkk tuuti ay bët door a dem ca jàkka ja. Ñaar ñëpp baax nañ. Xaaj bu njëkk bi di ñi nga xam ne dañuy yéex a yeewu, teel a tëdd yéex a yeewu, Omar ibn Xataab ci la bokkoon. Ñi nga xam ne nag ñoom dañuy yéex a tëdd yéex a yeewu, Aboubacar ci la bokkoon. Aboubacar ne man yonentu damay xaar bala maa tëdd daal naafila li ma bëgg a naafila yëpp, dem def safaa witar door a tëdd. Omar ne man damay teel a tëdd, su ma yeewoo ci guddi gi naafila li may naafila yëpp, door a safaa witar. Ñun ñaar nag lii mooy suñ problème, luy suñu àtte. Yonentu bi kenn du moom ne Aboubacar li nga def moo gën a dal xel, Omar li nga def moo gën. Kon gis nga ñoom ñaar ñëpp jox na leen dëgg. Kon yéex a maanaam xaar ba guddi gi sori nga teel a yeewu naafila jëm ba fajar xar nga door a dem nag moo gën. Waaye tamit bëgg naafila guddi gi yëpp tamit ba boo setee doo liggéey te nga war a dund, sharia santaane wut ko. Yonent bi toog na gaa yi di bàq benn waay ju baax, ne ko daal am na waa ju nekk fii ci xuur yi, ni mu baaxee, ni mu mënee jaamu Yàlla, bëccëg yëpp day woor, guddi yëpp day naafila, loolu rek ci la nekk. Yonent bi laaj leen lu mu leen duñ ko laaj, mu ne leen waa ku koy dundal? Gaa yi ne ko pourtant benn mbokkam bu baax moo ko yoreel dépense be courant be, mu ne ko moo ko gën, ko nga xam ne fexe na ba boole jaamu Yàlla gi ak liggéey bi. Kon nag ñu ne naafila baax na, nga topp guddi gi yëpp naafila ko, boo xëyee doo liggéeyi tamit te war a dund, kooku tamit maanaam lislaam santaane wut ko. Kon yenn ci li nga attan rek, faqrawu maa tayassara min alquran. Kon mbir mu ne da nga ca yenu la nga attan, soo ko defee maanaam Yàlla dana la dimbale. Yonentu baa ngi wax ne aljana am na yenn étage yoo xam ne verre la, ñu nekk ci biir dañuy gis, ñu nekk ci biti dañ lay gis. Su ko def boo nekkee ci biir gis, boo nekkee ci biti gis. Mu ne ñooñu Yàlla nga ko préparé koo xam ne waxam dafa nooy te muy tegu ci dëgg, day wodd waxam teg ko ci yar, teg ko ci teggiin. Ñaareel bi day woor bëccëg yi, di toftale koor yi nam ko manee. Beneen bi tamit maanaam mu ne dafay day doxee ñam, ku mu gis nga xam ne da nga am problème mu dimbale la ci dépense. Ba tey tamit ñeenteel bi mooy koo xam ne day naafila guddi. Kon yii mu ne ku koy def Yàlla dina dëkkal ci étage yu vert yooyu nga xam ne boo toogee ci biti di gis li ci biir, boo duggee ci biir gis li ci biti. Kon ku bëgg a def loolu góorgóorlul ci naafila guddi, mag ñëpp ci lañ rawee. Su ko defee nag loo ca man rek nag nga def ko ca. Li ci am solo nag Yàlla du yokkat ci fay yiw, kon nag bu leen yokkat ci def yiw. Sooy def tamit defal la nga man, lu sax nag lu tuuti te sax moo gënal Yàlla loo xam ne tey saxut. Maanaam ahabul a'maali ilallah adwumuha wa in aqala.
Li gën a yëf jëf yi li ci Yàlla gën a sopp mooy ba ca gën a sax, donte tuuti la. Waaye nag tey su fekkee am nga xaalis naafila 10 rakkaa, bu dëkk bi doxul nga door ñaari rakkaa wala nga julli jeexee rek dem tëri, kooku tamit maanaam baaxul. Dañu bëgg loo cay jël rek na sax. Soo mënee 5 baax na, boo mënee 10 baax na, soo mënee 4 baax na, boo mënee 20 baax na, loo ca man rek jëlal na lii daal moom jaayante naa ci ak Yàlla, bët bu set bala maa tëdd dinaa ko def. Benn nga teel a def tëdd, wala nga xaar tëdd ba pare yéex a teel a yeewu dem def ko door a dem julli ji. Waaye lu ci mun di am nag naafila gum mun di doon duñ la yàqal julli gi ca mbooloo ma. Julli gi ca mbooloo ma moo ko ëpp doole fuuf, ndax wax naa la démb ne la yow même boo naafila julli jeexee tëdd rek nga julli suba gi ca mbooloo ma ñu bindal la yoolab ku naafila genn wàllu guddi gi. Nga julli jeexee ca mbooloo ma ñu bindal la yoolab ku naafila genn wàllu guddi gi. Nga boole leen ñu bindal la ñaari ku naafila guddi gi yëpp. Kon kay loolu moo ëpp doole. Su boobaa kon bul ci topp loo xam ne dina la yàqal farata, ndax naafila ndollal rek la, ndollal nag bu bëggee yàqu rësu maal dootu ko jarati. Kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko ci Yàlla nag mu ngi tagg naafila kat yeeg fan la ñuy mujj. Mi ngi wane ci aaya ji ne seen naafila ko comme dañ koo nëbboon nit ñi, xaar ba guddi nit ñi tëdd ñu nëbb ñoom rek ñu naafila, kenn gisul leen ku dul Yàlla. Soo lëgee payoor ga leen Yàlla dencal tamit kenn du ko gis, dana leen fay ba ñu rus na lii ñun yaakaaruñ koon, bu ñu yëgoon ndeke lii lañ ci amee ñu gën koo yokk. Su ko defee nag comme dañoo nëbboon seen jaamu ga, Yàlla nëbbu seen pay ga, payoor ga leen Yàlla fay nëbbu na ko ba benn yonentu xamu ko, menn malaaka xamu ko, ñoom ña koy def waxi nopp. Soo lëgee nag bu ñëwee ba Yàlla lii laa leen faye woon kenn seen naafilay guddi ya ngeen nëbboon, ñoom ñëpp ñu rus ne yow Yàlla suñu yëgoon gën koo yokk. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne tatajaafa dana beccingal mooy soril junubuhum seen wet ya anil madaaji'i walis palaasi tëdduwaay yi. Gaa yu baax yi nga xam ne bu guddi soree rek ñu soril seen wet ya ak seen gannaaw ya, tabaarakallaahu seen lal ya, dem jàpp jokkoog Yàlla ci penku bi. Yad'uuna mbir moomu danañu jaamu rabbuhum seen borom xawfan ngir ragal mbugalam wa tamaan ak ngir xemem yërmandeem. Bu bër setee nag wa yunfiquuna ñu ngay dundale mimmaa razaqnaahum ci leen li nga xam ne wërsëgal nañ leen ko de. Bu bër setee ñu ñàkk dépensé ran seen kër ya wala ñu seet si leen, dañ may couper courant, dama feebar, luñ mën di leen dimbale te Yàlla tax. Ñu mel ni def lii nëbb ko te ngis saluñ ca ñooñu de falaa ta'lamu xamut nafsun benn bakkan, du bakkanab yonent du bakkanab malaaka, maa la nga xam ne uxfiya nëbbaleef na lahum ñeexal leen min qurrati a'yunin ci sedd xol yi. Li leen Yàllay fay ci luy sedd xol nëbbal na leen ko de, ndax dañoo nëbboon seen jaamu ya. Jasaan muy fay ak fay bi maa ci sababu la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaxmaloon di ko jëf de. Seen jëf yañ nëbboon a tax Yàlla nëbbal leen seen payoor yi ba bu ëllëgee bu leen fayee ñu rus. Yonent bi firi na pay ga payoor ga mu ne ñii di naafila guddi di def lu baax di ko nëbbu te duñ ca ngistal, bu yowmal qiyaama Yàlla dana leen jox payoor goo xam ne bët mosu cee tege, waaye tamit nopp mosu koo dégg, xelam doomu aadama mos sa xalaat ba yegg ca. Kon jaamu Yàlla ak guddi dafa néew ci ngistal, ndax nit ñi nelaw nga dem ne yaa ngay jàpp di julli, foofa ngistal nekkatu fa, kenn gisatul la, Yàlla rek moo la gis, nga mën a teewlu mën a dal. Loola donte la yonent bi nee na ñaari rakkaa yu toll ni ku yoroon gàtt di ko ratt sax lu toll noonu mun def ko sax baax na. Kon bu ko xeeb, loo ca mën rek def ko, loo ca def rek Yàlla maanaam fay la ca yiw. Moo xam da nga tëddoon nelaw ba ci kanam, maanaam nga bëgg a tuuru ndox, dem bi nga bëggee tuuru ndox far nga jàppaat, bi nga jàppaatee sax dóor ñaari rakkaa rek dem tëddaat sax, bu ko xeeb baax na, yiwu rëy rëy la. Kon lan ca man rek def ko ca, su ko defee boo ko defee Yàlla moom ku baax la. Waaye loo ca def tamit nag li koy yàq mooy ngistal, toog ci gaara place wala ci mbooloo, yow saa waay maa ngi lay woo suba ba léegi mënuma laa jot, nga ne ab baal ma man démb damaa xaw a guddee tëdd. Loo ciy wax? Guddee tëdd gi jëru nettali, màbbu na, Yàlla taxut. Su ko defee kon kenn du fanaanoo naafila xëy suba teel di ko nettali, soo ko defee day màbbu jëf ja. Loo tey def na Yàlla rek tax, Yàlla mi ngi ko nëbbal gis na ko, kon jërutul nga koy nettali, boo ko nettali rek mu yàqu. Aaya ji tegu ci Ali ibnu Abi Talib ak Abbas muy bàyyi taxu yonent bi ci la wàcc. Dañu doon xuloo, Ali di wax ñaawteefu yéeféer yi, Abbas nag booba tuubagul ne ko yéen de suñuy ñaawteef rek ngeen di tudd, pourtant am nañ lu rafet, suñu lu rafet li mënu leen di ko tudd. Mu ne ko noonu comme xas ngeen nekk yéeféer rek, yéeféer mënta am lu rafet, ndax li ngay def lépp comme gëm Yàlla lalut ko, Yàlla du la ca fay dara. Ba ñu waxee loola nag Yàlla wàccee aaya ji di leen atte, wax ak yéeféer yeeg ba dugal leen safara, wax ak jullit ñiy rafetal ba dugal leen aljaana, moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne afa man kaana, ndax koo xam ne nekk na mu'minan di aji gëm comme Aliyu ibnu Abi Talib, Kaman kaana, ndax mën naa mel ni koo xam ne nekk na faasiqan di aji génn topp comme Abbas ba mu tuubagut. Yàlla àtte ne laa yastawuna, mënuñoo xem de. Lu tax? Mu ne fa amal lazina, ndaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ comme Aliyu, wa amilu ñuy jëf saalihaati, jëf yu baax yi, fa lahum ñeel na leen jannaatu waa aljanaay tàppuwaay, nuzulan muy nganale ganale, bimaa kaanu ci sababu loo xam ne nekkoon nañ yaxmaloon di ko jëf de. Ña doon jëf lu baax mel ni Aliyu di ko nëbbu te Yàlla tax, boo lëgee jannatul ma'wa la ñuy tàbbi, Yàlla ganale leen ba ñu rus. Wa amal lazina, ndaal ñi nga xam ne fasaqoo dañoo génn topp, comme mel ni ñu tuubut ba dee ca xéeféer ga, fa ma'waahum seen tàppuwaay annaaru mooy safara. Kullama araadoo saa yuñ namee an yaxrujoo ñu génn minhaa ca safara sa, u'iidoo delloof leen fiihaa ca digg safara wa. Bu safara wi métti ñu leen lakk, ñi plongé wu bëgg a génn rek, bu ko defee maanaam duusi safara yi ak tàngoor wa rek xëccaat leen, malaaka yi yor seeni yet di leen ko dóor ne leen delluwaat leen ca digg ba. Su ko defee waqiila waxeef lahum ñeel leen ne leen zuuqu mos leen azaaba naari mbugalam safara allazi ma nga xam ne kuntum nekk ngeen bi ci moom tukkazibuuna di ko weddi de. Waaye lazi ji mooy bis ba la ca namu, waaye safara moom dañ koy jigéenal. Na ngeen mos maanaam mbugalam safara allazi mbugal ma nga xam ne bis bi moo ko waral te kuntum nekk ngeen tukkazibuuna di weddi di fenloo bi ca bis ba ne du ñëw. Yàlla ne wala nuziqannahum, wallaay danañu mosal leen minal azaabi ca mbugal ma àdduna ma gën a suufe, te mooy mbugalam àdduna laa leen di mbugal bara ñu dem àllaaxira. Mbugalam àdduna ma mooy ñu rey leen wala ñu jàpp leen jar-jar, jàpp leen ñu nekk ay prisonniers ci xare yi. Dunal azaabi walis mbugal ma akbari ma gën a màgg te mooy safara. Laallahum mbastale ñoom yarji'uun ñu mën a dellu ba bàyyi lu bon la ñuy def de. Kon Yàlla xatte na ko atte bu leer: kuy def lu baax sa dëkkuwaay mooy aljana, kuy def lu bon sa dëkkuwaay mooy safara. Mbir ma jeex tàkk, ndax kenn ku nekk la nga jëf rek mooy feeñ ëllëg ci sa kanam. Moo tax kon lu waay man ci lu baax na ko def ndax mu mucc ci safara. Waaye képp koo xam ne yaa ngi def lu bon sax ca loola ba dee ca tuubuloo tamit, safara rek ngay dem. Lu bon nag kenn du ko firil kenn. Ba ko waa ji laajee yonantu bi, dafa ko firil ci lu leer. Mu ne ko lu bon daal mooy loo xam ne ba nga koy def bëgguloo kenn fekk la ca, ba nga ko defee ba pare bëgguloo kenn nettali ko, ba nga ko defee ba pare bëgguloo kenn fekk la ci mbooloo fay la ko. Loolu rek mooy lu bon. Lu baax nag moom mooy loo xam ne bi nga ko defee rusuloo kenn fekk la ca, rusuloo kenn woo la ci mbooloo fay la ko, rusuloo kenn nettali ko sa gannaaw wala sa teewaay. Kon lu bon moom kenn ku ne xamal nga ko sa bopp. Aaya ji tegu ci mu ngi continuer di wax ñuy weddi rek Yàlla ak di weddi li nga xam ne dafa dëggu di Alquran, fi ñuy mujj ak safara, ak di wax ne ko yonent bi ne sa xel dal, bala ngaa génn àdduna rek da nga dajee Muusa. Boo dégg boo gisee mu tudd Muusa tudd Isa, yahuud yooyu nekkoon ak moom ca Madina, ñoom d'accord ñu yonentoog Isa gi. Moo tax ñoom nag d'accord nañ yonentoog Muusa gi, ndax ci ñoom lañ leen yónni woon. Moo tax na mu ne ko bala ngaa génn àdduna rek da nga dajeeg Muusa. Lii Alquran day lottal ci wax lu ñëwagut te bu ñëwee dëppoog moom. Ba mu koy wax ni dara xewagut, waaye gis nga ko ca gannaaw si la ko Yàlla defal Israawu. Ba muy def Isra ca baytul muqaddas, dajee na fa ak Muusa, jiite ko ñaari rakkaa yooya, mu jiite leen ak moromi yonantoom ya, ñu def juróom-ñaari sàppe, anbiyaawu ya ñeent ya, mursaluuna ya ñett ya. Ba muy def tamit mi'raaj ba egg ci asamaan, juróom-benneeli asamaan, fekk na fa Muusa. Ba Muusa laaj ko ne ko lu sa borom farataal ci yow yaa sa xeet wi? Mu ne ko 50 julli. Muusa ne ko bëri na, demal mu wàññil la. Sama xeet wi ëpp doole sa xeet wi te loolu mënuñ ko woon, ñaari julli dong lañ amoon. Yonentu beeg yar baag mbaax ga dem ci Yàllay wàññi juróom par juróom. Mu demaat ne ko wàññiwaatal, mu des 45. Mu wàññiwaat, mu des 40. Mu wàññiwaat, mu des 35. Moog moom ba mu des juróom, mu ne ko demal nga wàññilu, juróom bëri na. Su ko defee nag mu ne ko eres naa kuñ joxoon 50 di la wàññil ba mu des juróom, may wàññiluwaat. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk dégg kàddu Yàlla, mu ne am daytu faridati wa xafaftu an ibaadi, wéyal naa sama atte waaye oyofal naa coono ba. 50 julli yi dara dañu ci, ku julli julli juróomi julli yi, man Yàlla ma fay la payoor ak 50 julli, ndax man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha. Su ko defee nag waaye ba tey coono ba ba tey sax mu ngi fi ci ñu baax ñi. Jullit bu baax bëgg a bokk ca ña ñuy dab, bañ a bokk ca ñay dabe, soo xëyee wàcc sa lal, bala nga caa tëdd fexeel ba julli 50 julli yi. Loolu moo indi naafila yi. Bala ngaa julli fajar indi ñaari rakkaay fajar, ñaari rakkaay suba ñëw juróom-ñett, yoor yoor bi dem nga def fay nange muy salaatu duha juróom-ñetti rakkaa, nga ñëw tusubaar jot nga gunge ko ñeent, tusubaar ñëw di ñeent, gannaaw tusubaar ñeent, nga nekk ca loola njëkk tàkkusaan ñeent, tàkkusaan ñëw di ñeent, gannaaw timis Nga def timis ñetti rakkaa, gannaaw timis juróom benn, su néewee ba néew ñaar. Ba Cheikh na Tidiane ne boo xatee ba mënuloo def juróom ya, ba mënoo def ñaari rakkaa ya, na nga ko jangee 50 feri salaatul fatihi. Ngi kon julli ñaari rakkaa yi gannaaw timis am na doole. Gannaaw loolu tamit nga def 10 rakkaa, door a indi safa ak witar. Lii lépp boo ko calculé da lay jox 50 julli. Kon wàññiwuñ ca dara ci ku baax. Moo tax mu ne waman amul kenn azlamu ku dàq tooñ mi man ci ki nga xam ne zukkira tuddeef na bi ayaati rabbihi ci kawteefi boromam, summa a'rada topp mu dëddu anha walis kawteef ya. Kooku de innaa naka ñun Yàlla muntaqimuuna way mbugal lañ minal mujrimina ci kàccoor yi de, ndax kooka ca kàccooree la bokk. Ku ñu indil aaya Yàlla yu leer yi nga wan ko gannaaw dëdd ko, kàccoor nga, kon danaa la mbugal. Wala qad aataynaa wallaahi joxoon nañ Muusa alkitaaba téere ba di Tawreet. Falaa takun bul nekk yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii miryatin ci werante min liqaayi ci dajeeg Muusa, da nga dajeeg moom bala ngaa génn àdduna. Wa ja'alnaahu def nañ téeréem ba, bu la neex ngeen wa ja'alnaahu def nañ Muusa hudan muy njub luy njuble li bani Israël ñeel waa banu Israël gi yëpp, ñu yónni woon ko ci ñoom mu leen di yónni, mu leen di gindi. Wa ja'alnaa def nañ minhum ci banu Israël def nañ ci lenn ci ñoom ay matan ñi ay njiit yahduuna ñoom dañu gindee bi amrinaa suñuy ndigal. Lama sabaroo bañ muñee, ku bëgg a gindi nit ña di leen jiite da ngay muñ, muñ moo ëmb yiw yëpp. Wa kaanoo nekkoon nañ yuuqinuun di hóolu bi ayatinaa suñ kawte bi. Inna rabbaka naka borom sax huwa moom yafsilu dana teqale baynahum seen diggante yawmal qiyaama dana leen atte fam fii maa ci la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaxtalifuna di wuutee fii ca moom. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëgg mu dugal leen aljana, ñu nekkoon ci dëngate mu dugal leen safara. Awalam yahdi ndax dafa jindut mooy dafa birut dafa leerut lahum ñeel leen ne kam ahlak naa bëri na bu ñu xalagee min qablihim lu leen jiitu woon ñoom waa Makka minal quruuni ci ay maas yamsuuna mbir moomu ñoom ña ngay dox fii masaakinihim seen dëkk, waaye bu ñuy tukki jëm Saam ña ngay romb ashaabul xijri fañ dëkkoon mal alagoon leen. Inna fi zaalika naka nekk na ca loolu la ayatun ay kaawteef, waaye nag afalaa yasma'uuna lu taa ngeen ñu dégg loolu dégg ak waaru ba mën a dugg ci diina ji. Awalam yaraw ndax dañoo gisul annaa naka ñun Yàlla nasuuqu danañu màng almaa a ndox mi ilal ard jëmee ko ci suuf si aljurusi bay aji wow, muy suusu wow te tekke lool, Yàlla jël ndox def ko ci, ba mu ko ci delee taw mu tooy xet, bu ko defee fa nuxru gi ñu génnee bi ci ndox moomu saraan mbay li nga bayoon dugub jeeg ceeb beeg lépp commencé sax, taakulu di lekk minhu ca gàncax googu an'aamuhum seen juri kër ya, juri kër ya ñëw lekk ngooñ ma ak lañ ca soxla, wa anfusum seen bopp yéen ngeen jëfandikoo dugub ja ak ceeb ba ak gerte ga. Waaw nag afalaa yubsiruna lu taa ñu dégg lii nga xam ne maa ngi leen koy wax dégg ak mën a waaru. Waaye ña nga sax rek ne wa yaquloo ñu ngi wax ne mata haazal fathi ana kan la bisa xatte bi Yàlla xatte suñu diggante ak jullit ñi. Ñoom xéeféeri ñooy wax loolu. In kuntum nekkeen saadiqiin di way dëggu. Qul wax leen ne yawmal fathi bisab atte bi buñ ca heggee laa yanfa'u du jariñ allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ imaanuhum seen ngëm nga, buñ fa demee seen ngëm du fa jariñati. Wala hum déet ñoom yunzaruun di mu ñu leef leen de, dañ leen di mbugal rek. Yàlla ne kon fa a'rid na nga dëdd yow yonent bi xanu walis leen ak seen coow lu bëri loolu, wantazir na nga muñ, innahum naka ñoom muntazirun ñu muñal lañ de, buñ ca heggee rek ñu mbugal leen. Kon saar woo ngoog foofu la jeexee. Aayaat yi yu ci bëri jaaroon nañ ci yu mel nii, moo tax ñu jaaree ca noona. Yàlla ne ki dàqa tooñ mooy ki wan gannaaw alquran. Alquran ju leer ji ku ko wan gannaaw rek tooñkat nga, tooñkat nag safara mooy dëkkuwaayam. Ne yow yonent bi ne sa xel dal, bala ngaa génn àdduna da nga dajeeg Muusa. Dajee nañ ca baytul muqaddas, dajee nañ ca asamaani juróom-benneel. Mu ne ko Muusa moomu maa ko yónni woon muy gindi bani Israël ca jamonoom ja, ma wàccee ci moom ab téere mu leen cay jubal muy Tawreet. Waaye nag amoon na lenn ci ay kilifa di ay boromi xam-xam yu nekkoon ci xeetam wa daan jubal nit ña, di leen digal lu baax di tere lu bon. Ñoo ngi li leen may loola mooy muñ. Waaye kenn mënta jot ci li nga bëgg a jot te fekk muñuloo. Muñ moom mooy moo ëmb yiw yépp. Moo tax yonent bi daan wax ne as-sabru laa yaati illa bi xayri. Yiw moom maanaam muñ daal yiw rek la ëmb. Ku bëgg a yegg ca yiw googa da ngay fexe nga muñ. Yow jigéen gi ma déglu di sëy, boo muñut doo yegg ci résultat wu am doom ju baax. Yow ki nga xam ne yaay doom, boo muñut topp sa waajur doo yegg ci tekki. Yow waajur wi boo muñut doo mën a yor sa jaboot. Yow boroom kër gi boo muñut jabar joo am fase ko. Yow mi nga xamante ni yaa ngi liggéey nekk apprenti ci loo mën a doon, soo muñut doo nekk patron ba yowmal xiyaam. Yow élève bi jàng, soo muñut doo yegg ëllëg ba mën a am note yu baax yooyu mën laa jox ay résultats yu baax ba nga mën nekk maanaam kilifa ci loo mën a doon. Kon daal muñ fu nit mën a yegg rek moo ko fa yeggale. Waaye ku ne du ma muñ nangam ak nangam, dara du la fekk dara. Waaye loo dugg boo ca duggee muñ rek Yàlla fekk la ca ak ndimbalam. Ba tax na sax diina ji ñaari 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 buum rek moo ko yeew, mooy buum ak muñ ak buum ak sant. Ndax ñaara ci ne, lu neex ak lu naqari. Bu lu naqari ñëwee muñal, bu lu neex ñëwee nga sant. Moo tax yonent bi ne diina ji ñaari xaaj la: xaaj bu njëkk bi mooy sant, xaaj bu mujj bi mooy maanaam muñ. Ku boole ñaari xaaj yépp nag mujj dem aljana. Danañ koy nettali léeg-léeg ci conférence yi, waaja Yàlla nattoo woon mu ñaaw lool, Yàlla may ko jabar ju rafet lool. Mu xool jabar ja rek ree xaqataay ba daanu, wala jabar jee ko xool ree xaqataay daanu. Mu ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Waa jàmm la du jàmm. Jàmm la lan la?" Mu ne ko: "Dama xam ne maa ngi yow yëpp aljana lañ jëm." Ci lan? Mu ne ko: "Loolu de xéewal la." Mu ne ko: "Ni nga ñaawee ak ni ma rafetee, xam nga ne yow ci muñ, maanaam man mii ci muñ laay dee. Mu yow mii tamit ni ma rafetee, yow tamit nga ñaawee ko, Yàlla nattoo ma la, xam nga ne ki sant Yàlla ngay dee, te kuy muñ ak kuy sant yëpp aljana lañ jëm." Kon muñ am na solo. Yàlla nag ne Màkka amuñ xel, guddeeg bëccëg ñu ngi weddi sama yonantu bi, di weddi sama alquran ji, te ñu weddi woon sama yonantu ya, weddi woon seen téere ya, alag naa leen. Ñu ngi romb seen place di tukki. Bu ñu dem Saam rek, ñu ngi romb dëkk ya yonantu ya dëkkoon, ñi si fi Saalixu yaag ñu muy niti Samuuda ya Yàlla yónni ñoom Saalixu ak ñu mel ni ñoom, ñoom ñëpp ma alagoon leen, te yéen ngeen nekk fi di yónni di yónni di weddi yonantu bi. Kon dëgg-dëgg sama jaaraloon na ñoom rek laay jaar ak yéen. Danaa leen jox ñaari mbugal bala ngeen a dee. Mbugal mu njëkk bi mooy lancement dem ci xare, ñu jàpp leen ni jaam yeew leen wala ñu rey leen ca. Mbugalam ñaareel mi mooy ñu dugal leen safara. Loolu nag benn oyofut ci. Saar wi foofu la jeexee, muy sóoratu Sajada.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube